Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey la samedi 25 mars 2023, ñoo ngi nag ci weeru koor gi, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp aussi ak di ñaan Yàlla nangu suñu koor, nangu suñu ñaan yi aussi, ñu fekkee koy at yu bëri bëri. Tey nag ñoo ngi ci épisode 4 saison 10 bi. Alors ñu jagleel ko li nga xamante ni moom la ñuy wax fintech. Alors ci épisode bi nga xamante ni moom moo njëkkoon, àndoon nañ ci ak ki ñuy wax Basile Niane ak Daouda Deme, ñi nga xamante ni ñoom lañ dalaloon ci épisode boobu noonu, nga ñu leen di nuyuwaale de passage. Ñu waxtaanoon nag ci lan mooy fintech ak naka lay doxee. Alors tey épisode tey bii nag dañuy waxtaan ci xeetu fintech yi nga xamante ni moom moo am, yan la ñu gën a ràññee fii ci Sénégal ak lan moo waral loolu aussi. Mais aussi est-ce que waruñoo tamit xalaat ci xaalis bi nga xamante ni moom mu ngi circuler diggante nit ñi, banques yi, entreprise yi, rawatina aussi fii ci Sénégal wala sax ci Afrique. Alors pour waxtaan nag ci épisode boobu nag, dañu siy ànd ak suñu invité tey bi, maanaam Babou Ndoye, nga xamante ni moom lañ dalam, xam-xamam màcc ci wàllu fintech. Babou, ziar nañu la, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, di nuyu say téléspectateurs yëpp. Waaw, di tàmbali baalu ak ñëpp ci weeru koor bi.
Exactement.
Waaw, ñaan Yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim.
Amiin.
Génn si alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla nangul suñuy koor, nangul suñuy jaamu Yàlla yëpp.
Amiin.
Di kontaan tamit ci invitation bi, ci émission bu am solo bi di Wolof Tech, ngir nit ñi gën a di ñemeñ, gën a di xam wàllu xarala yu bees yi, surtout si wàllum fintech. Donc di la ci gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi lay remercier bu baax, ñu ñoo lay remercier nag en Babou, parce que tey xam naa ne koor la.
Waaw.
Non, nit ñi sonn nañ quoi, tu vois.
Waaw.
Mais bon, je pense que gars yi sonn guñ noonu.
Waaw, ndoyeen yi moom ñu ngi koy gérer. Damay bañ sama mbokk faale ni rek ma sànni ma xeer.
Ah non, sama xarit bi lay wax léegi Fall la sant. Xam naa bu fi nekkoon dina la tooñ quoi.
Gis nga de. Muy noonu.
Ouais, mais alors Aïcha, donc ñu dem donc suñu épisode tey bi sans plus tarder, parce que bëgguñ ndogu fekk ñu fi quoi, tu vois.
Waaw, gis nga.
Non, wala sax dañoo waroon toog ndogu quoi.
Waaw, ñu ça dépend rek, amul benn problème.
Alors ñu dem donc tey suñu épisode tey bi, maanaam xeetu service yi nga xamante ni moom la ñu ràññee ci biir fintech. Alors su ñu ne finance nag, xel yépp day dem ci, comme ni ma ko waxee sànq, xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy gérer, di ko yóbbante, di ko séddoo, di ci liggéey, mais tamit nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yor. Entreprise yi ñu rek dañ koy yor ñoom tamit, tu vois, wala aussi gouvernement bi dañuy yor ay koppar, dañu yor am di ko séddoo. Alors technologie nag nekk, comme ni ma koy faral di waxee, jumtukaay boo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo pour ci domaine yu bari quoi. Donc outil la rek ñu mun ko jëfandikoo ci domaine yu bari. Alors dinañu ko jëfandikoo ci domaine yu bari comme ni ma ko waxee sànq. Waaye nag tey comme dañ ko appliquer ci finance, ci lañ koy woowee fintech. Ci sama xalaat bu gàtt, du ma expert nag, yow di nga ci ñëw léegi expliquer ñu la mooy fintech déjà.
Waaw.
Tia moo tax tamit fintech, je pense que comme finance tey dafa bëri ay pàcc yu bëri, je pense que bu ñu ne fintech aussi dina am ay pàcc yu bëri yoo xamante ni war nañ ko ci mën a ràññee, ay services yu bëri yu mu war a mën a joxe.
Dëgg la.
Alors mais déjà sax avant ñuy commencer sax ci discussion boobu ay pàcc yi nekk ci biir fintech, comme ni ñu koy faral defee à chaque fois ci podcast bi, est-ce que Babou mën nga ñëw mën nga présenter wu, wax ñu kan mooy Babou Ndoye, mais aussi wax ñu tuuti si sa jaar-jaar, parce que dafa am solo. Parce que je pense que ñi nga xamante ni ñu ngi leen di invité tey ci podcast bi nii, dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni dañuy inspirer aussi jeunesse bi. Tu vois, moo tax jaar-jaar bi dafay am solo. Tey boo waxtaanee ak nit ñi sa jaar-jaar, peut-être dina am benn jeune boo xamante ni mu ngi nekk à côté ne waaw, man tamit mun naa ko def quoi. Waaw, man tamit mun naa def comme Babou, yegg si Babou ak am xam-xam am aussi suba aussi man ma mun a partager man tamit aussi. Loolu moo tax à chaque fois ku ñëw dañuy bëgg nga wax ñu sa jaar-jaar, wax ñu yaay kan aussi. Allez-y Babou.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Waaw, Babou Ndoye moom doomu Sénégal la, doomu réew mi. Juddoo fi, màggee fi. Am fi bagam, bac scientifique am. Bi mu paree ci la dem Tugal, dem France. Jàngee fa lépp luy mathématique. Dem ba ci def ab mathématique appliquée à la finance. Jàng lépp luy gestion des risques financiers, maanaam càmbar lépp luy risque ci banques yi ak assurance yi. Xelal leen tamit ci lépp luy régulation ak régulation yu bees yi régulateur yu mag yi def. Donc ci laa ci pare def tamit formation en finance de marché.
Ah ouais.
Après nag liggéey ci cabinet de conseil yi ngir xelal banques yi, assurance yi, si ñu mën a gën a mën a ànd ak charte yi régulateur yi di teg si seen kaw ak seen service yu bees yi, surtout service technologie yi nar a wax si kanam. Bi ma paree loolu ci cabinet bi, si laa ñëw ñibbi si Sonatel, ñibbi si Sénégal.
Sénégal ah.
Waaw. Commencé Sonatel en tant que data analyst. Sonatel. Liggéey ci wàllum réseau bi. Loolu tamit tax na tamit ma gën a am connaissance ci wàllu télécom, ndax avant def mosuma woon def télécom.
Ah ouais.
Donc loolu tax na aussi tey génn naa ci sama zone de confort, jóge naa finance dem télécom.
Dem data analyst.
Dem télécom.
Finance, télécom.
Waaw, jàng tamit ni télécom di doxee ci wàllum technique bi et tout. Ci laa pare nag delluwaat nag ci sama métier de prédilection. Donc ñëwaat si finance bi tuuti côté donc.
Non, non, non.
Waaw, dama xaw def benn tour.
Da nga jaxase affaire yu bëri quoi.
Gis nga Gis nga, waaw, mbir mi moom da ngay jéem a di laal lépp rek. Mu jéem a élargir ses palettes de compétences. Dafa am solo.
Dafa am solo bu baax.
Donc bi ma paree ci data analyse bi, si la delluwaat si finance bi, ndax tey boo xoolee tey, finance bi ak télécom bi dafa lié wu bu baax.
Franchement.
Donc ci laa jógee si poste boobu ñëw nekk responsable programme mu banque fintech bi ak capital investissement wu Sonatel.
Macha Allah.
Depuis 2019.
Ça c'est extraordinaire.
Voilà.
Franchement, parcours bu extraordinaire.
Mu ngi noonu.
Franchement, c'est-à-dire jaar-jaar bi ak voilà, skills yi nga dajale yëpp, tu vois. Connaissance yi et tout ça. Alors moo tax man may wax à chaque fois ñi may rencontrer wala ñi nga xamante ñoo ma gën a féetee xale. Et en fait, il faut jamais arrêter ngeen ni gëstu quoi. Di sàkku xam-xam quoi.
Il faut toujours sortir de sa zone de confort.
Exactement.
Voilà, se challenger. Jéem a am yeneen domaine de compétence.
Voilà.
Ndax adduna bi léegi moom day évoluer, day dox.
Day dox, tu vois. Boo toogee benn instant boo xamante ni jéemoo am yeneen xam-xam yu bees wala jéemoo élargir sa kii rek.
Mu ngoog. Tout de suite train bi da la fi bàyyi.
Da la fi bàyyi.
Waaw.
Mais man gisoo, changé naa léegi informatique, maa ngi ci podcast bi léegi.
Waaw, gis nga, mu ngi noonu.
Bah oui, non mais je pense que jaar-jaar bi am na solo trop.
Am solo la.
Et comme ni ma koy waxee, day inspirer nit ñu bëri quoi, tu vois. Donc tey yow mi nga xamante ni yaa ngi toog sa kër di ñu déglu, nekk jeune, nekk étudiant, tu peux le faire, tu vois. Il suffit juste nga am engagement, mais nga tracer aussi benn ligne bi nga xamante ni foofu nga bëgg dem.
C'est ça, engagement, détermination, lu am solo la.
Exactement, dafa am solo ci Je pense que dafa am solo.
Am solo la.
Alors léegi dañuy dem nag ci épisode bi. C'est-à-dire comme ni ma ko waxee sànq, épisode bee passé waxoon nañ la mooy fintech, mais xam nga gars yi fa chaque fois foog ngay di fàttali, tu vois. Mais est-ce que mën nga ñu ñëwaatal tuuti ci lan mooy fintech exactement?
Am solo la. Ok, jërëjëf. Waaw, loolu question bu am solo la. Waaw, boo xoolee fintech, boo xoolee yàgg na exister. Parce que boo xoolee fintech, ñaari baat lañ ko tëggee. Boo xoolee finance la ak technologie, dañ jël boole leen. Donc boo xoolee mooy lépp luy xarale yu bees, lépp luy technologie bu bees boo xam ne dina dimbali financiers yi di mën a yombal seen ay transaction, ba pare tamit di ko aar. Boo xoolee tey si domaine banque, boo xoolee carte GAB, dafa ànd ak benn technologie bu bees bu nekk, benn technologie bu nekk ci biir.
Waaw, si si.
Naam, am na numéro carte bancaire bi, waaye ci biir dafa am benn puce. Donc technologie la boo xam ne tey dina la mën a permettre nga mën a def say transaction. Mais boo xoolee tey lu tax fintech yi gën a am tur, gën a am doole, dafa fekk ni lépp luy télécommunication ak téléphones yi, li ñuy woowee smartphone yi, moo gën a ibbi champ de service yi nga xam ne fintech yi mën nañ ko proposer clients yi. Boo seetloo, ndax tey boo xoolee télécom bi dafa ñëw ne dafa ñëw proposer service yoo xam ne tey au lieu nga tem tey toog jóge sa kër déplacé wu, temps bi ngay passé si yenn endroit yi pour jënd sa marchandise wala fay sa facture wala yeneen domaine yoo xam ne tey da ngaan déplacé wala da laan coûter temps, mën nga toog sa biir kër, jël sa téléphone, def sa transaction, fay ko. Donc tey fintech bi tey rôle am tey mooy yombal parcours boobu tey client yi.
Ngay dox dem.
Waaw, dox di dem wala dem facture di rang.
Facture di rang.
Coono boobu yëpp tey téléphone daf leen tey mën nga toog sa kër ak say tànk def say transaction.
Su am na maire yoo xam ne ñu ngi fay seen bopp, dañuy dem di rang.
Waaw, du gis nga.
Ñaan deuxième âge xaw ma troisième âge ñëw leen nii toog leen, tu vois.
Mu ngoog, loolu yëpp dañ ko fintech bi dafa ñëw tey noppal wala faj yenn coonowu client yi. Loolu mooy objectif bi, ndax tey dafa am ñaari couche. Dafa am couche service bi, maanaam service yi client yi doon def yëpp, ak couche paiement bi. Donc tey fintech dafa ñëw jël ñaar yooyu boole ko ci téléphone, yombalal ko askan wi ak client yi.
Donc fintech bi dafa am rapport bu étroit ak téléphone bi.
Ak téléphone.
Si si.
Moo tax tamit tey télécom bi joué benn rôle bu important si écosystème mu fintech yi. Ndax tey boo xoolee Ngir fintech yi mën a exister wala am benn doole tey, il faut que tey ñu am nekk ci benn réseau bu baax.
Si si.
Connectivité tey bu am solo, boo xam ne tey acteurs yi tey dina mën a innover, mën a apporter ay solutions yu yees pour clients yi.
Pour clients yi, ok, je vois, je vois, je vois. Mais au fait, c'est-à-dire avant sax ñu dugg ci comment dirais-je, ci xeetu yi nga xamante ni am na ci, parce que loolu tey moo nekk, je pense que li gën a am solo tey ci li ñu war a waxtaan quoi, mooy xeeti fintech yi am te xam naa ne bëri na quoi.
Waaw, bëri na moom, bëri na.
Mais en fait, beneen question bi ma bëgg laaj mooy juste ci affaire téléphone yi tey jii nii quoi, parce que en fait xam naa sax dinañ ko aborder waat tuuti ci kanam après, c'est-à-dire mooy comme tey fintech dafa jegelantu ak téléphone yi nga xamante ni moom la ñu di yor tey, je pense que war nañ ci mën a xalaat aussi ñi nga xamante ni seen connectivité demeewul noonu quoi.
Dëgg la.
Parce que bu ñu nee téléphone peut-être ak fintech, peut-être mën nañ wax affaire internet.
Aussi.
Aussi, tu vois.
Waaw.
Mais est-ce que ñu ngi xalaat aussi ci yu demee noonu pour gën a yombal accès bi? Parce que man sama li ma gën a intéressé du ñu nekk Dakar fii di nekk am na internet full connexion.
Dafa war a ubbeeku fépp.
War a ubbeeku fépp.
Dëgg la.
Mais est-ce que tey gars yi ñu ci xalaat aussi? Parce que tey fintech bi war na am ñu gën a mën a xalaatee, mais nekk ma di spoiler parce que dañ ci waxtaan après.
Effectivement, amul problème. C'est vrai que am na solo di xalaat couche yi nga xam ne accès guñu si smartphone yeex téléphone yu yees yi. Dafa am solo parce que tey boo xoolee tey continent africain bi, dañu am benn bond technologique. Parce que boo seetloo yeneen dëkk yi, Europe yi, Amérique, dañu jaar ci ay compte bancaire, jaar ci ay carte, dañu miin système financier boobu. Tey ñëw ñun Afrique tey, boo xoolee ñu ci bëri, li ñuy woowee taux d'inclusion financière bi bëriwul noonu, maanaam dépassé wul sax 20%. Donc boo xoolee ñu ci bëri dañ ñëw directement tëb ci accès directement ci mobile money wala mobile banking. Donc saut technologique boobu lañ def. Donc du coup, c'est vrai que dina am ñoo xam ne dina am benn gap boo war a rattraper.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy bàyyi si ginnaaw quoi.
Waaw, boo xoolee nag opérateur télécom yi ñu ngi siy jug à travers, bon, solution USSD bi par exemple.
Exactement.
Moo boo xam ne boobu tamit di nga permettre tey def proposer na service yi nga xam ne.
Boo amee si téléphone basique bi.
Basique bi Di nga mën a fay sa facture.
nii sax gisoo sama. Di nga mën a fay sa
Ak sa dièse 144 dièse mu ngi si téléphone yëpp.
Exactement.
Waaw, di nga mën a def opération yooyu. Mais c'est vrai que loolu tamit couche bu am solo bu ñu war a asi kii la tamit répondre.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Non mais je pense que yooyu dinañ ci waxtaan léegi, parce que bu ñu duggee surtout ci Afrique bi, parce que man dama bëgg nag affaire, parce que dama ne tubaab bi am nañ lépp ba pare quoi.
Dëgg la.
Tu vois, ils ont pratiquement plein de choses. Mais ñun am na liggéey yu bëri yoo xam ne war nañ ko def.
Dëgg la, en fonction aussi suñu culture ak suñu façon de penser tamit.
Exactement.
Pas forcément rek copier.
Copier li am fee ñëw.
Parce que ñun am nañ suñu réalité, am nañ suñu propre façon de consommer tamit.
Voilà, donc loolu yëpp dinañ ci waxtaan léegi. Alors léegi dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy xeetu fintech yi nga xam ne moo am. Alors Babou, yan xeetu fintech ñoo am ak benn bu ci nekk, est-ce que mën nga ci jox par exemple benn exemple? Parce que li ma ci sóoraale mooy bu ñu ne par exemple ne xeetu fintech 1 am na, te joxuñ exemple bi, ki nga xamante ni mu ngi déglu te xamul dara ci wàllum informatique, te xamul dara ci affaire fintech, mais xam na peut-être benn acteur bu fi nekk, te boo ko waxee ne ko li kii di def mooy tel type de fintech, mën na ko ne comprendre. Donc est-ce que mën nga ñu wax yan xeetu fintech moo am, ak si possible nga jox ñu si ay exemple yoo xamante ni existe na ci Sénégal, Afrique wala ci monde bi, ak aussi lan moo leen wutale ak finance? Wala non, waaw, non, allez, vas-y, wax ñu yan xeetu fintech moo am.
Jërëjëf Ibrahima. Waaw, boo xoolee si wàllu xeetu fintech yi am, boo xoolee dafa am plusieurs domaines. Parce que tey fintech bi tey, objectif am mooy yombalal la transaction financière yi, jokkalante financier yi, diggante jokkalante koppar.
Yónnee ak jot xaalis.
Jot xaalis, fay.
Fay.
Waaw, tamit toppatoo sa boutique wala gérer say comptabilité. Dañ koy gën a yombal, même si boo àggul si yeneen niveau yi sax, dañ la koy yombalal. Moo tax tey boo xoolee par exemple si wàllum banque, tey dafa am ay acteurs yu bees yu ñu ooyee néobanque, yoo xam ne ñoom tey li service bancaire bi doon proposé. Nga daan jóge sa kër dem xool sa solde de compte, def say virement wala def say demande de chèque. Loolu yëpp tey banque néobanque bi xeetu fintech la, da la koy yombalal tey si sa téléphone. Tey dafa mel ni tey banque yi tey amatul salarié, amul dara, lépp machine la. Lépp virtuel la, da ngay toog sa kër, sa opération bancaire yëpp da nga koy def sa kër. Loolu néobanque la.
Loolu mooy néobanque.
Loolu mooy néobanque. Banque noonu la ñuy banque 100% digital. Sa application ngay télécharger sa téléphone. Si biir application bi di nga mën a toppatoo sa solde de compte, di nga mën a def say virement, di nga mën a def say demande de chèque te banque
Parce que man xaw ma kañ laa dem banque ah.
Waaw, du gis nga.
Waaw, man télécharger application.
Soxla woo Télécharger application.
Mun naa am Relevé yi.
def ko.
Mun naa def virement, mun naa consulter solde bi.
Mën naa ci def affaire yu bëri ah.
Te lépp ci sa kër ngay toog.
Même réinitialiser mot de passe yi sax.
Mu ngoog.
Mu koy def quoi.
Sécurité bi lépp ci biir. Te tey téléphone yi tey am na système de sécurité yoo xam ne tey loolu yëpp mën nga ko modifier wala assurer ko.
Ok, donc boobu mooy néobanque.
Mooy néobanque. Te boo xoolee tey nag Sénégal, néobanque yi nag ak accès guñ fi torop. Xam naa dinaa joxe quelques exemples yoo xam ne siiw na ci àdduna bi. Mën naa joxe exemple N26 wala Revolut par exemple. Ñooñu ay néobanque la yoo xam ne yu siiw la ci àdduna bi, yoo xam ne nit ñi dañ koy utiliser bu baax.
Ok, je vois.
Mais boo xoolee dëkk si yeneen dëkk yu mel ni dëkk yu tugal yi, ñoom néobanque commencé na développer foofu li ñuy woowee banque en ligne. Maanaam banque boo xam ne amul nit, lépp si ordinateur bi nga koy toppatoo si transaction yi.
Ah, kon ñun li ñu am fii par exemple, boo joxe exemple.
Waaw.
Par exemple ñun ay am fii, par exemple ma am sama benn compte ci benn banque bu nekk Sénégal. Ñu proposé ma service boobu noonu. Taxul mu nekk néobanque, parce que néobanque mooy nekk loo xamante ni existé wul physiquement nii quoi.
Waaw, néobanque amul en fait amul ay acteur commercial, ay agent commercial. Par exemple amul agence booy gis. Xam nga banque yi fii nii da ngay gis agence yi, mais néobanque amul agence.
Ah, maa ngi door a comprendre.
Lépp sa téléphone nga koy def.
Maa ngi door a comprendre. Maa ngi door a comprendre, ok.
Waaw. Donc lépp backup yëpp si informaticien, développeurs yi ñoo nekk ci ginnaaw.
Donc kon boo bëggee inscrire ci néobanque bi sax, da ngay dem sur internet.
amul agent commercial. Dem sur internet, souscrire sa compte, Photo sa pièce d'identité.
nga souscrire sa compte.
Ñu laaj la lépp luy process sécurité, nga ibbi ko, ñoom ñu envoyé directement sa courriel.
Non, yooyu amagu fi.
Waaw, loolu amaguma fi, moo tax ma joxe la ñaari exemple yooyu.
Si.
Yooyu tamit mën nañ ko di adapté tamit fii si suñu marché bi. Mën na ñëw à terme parce que tamit dañu am ay doomu réew ñoo xam ne génn nañ si biti, xam nañ li xew ci àdduna bi. Yooyu tamit je pense que yooyu banque yi tamit mën nañ si xalaat pour seen clients yi fii.
Mën nañ ci xalaat Ça c'est sûr, ça c'est
Waaw, ndax day yombal tamit process yi ak procédures yi am fii. Waaw.
Ça c'est top.
Loolu si wàllu banque bi la.
Mooy néobanque.
Waaw, néobanque. Boo duggee si domaine assurance, boobu tamit même chose. Tey bu ma joxoon par exemple tey li lépp luy assurance auto. Tey boo bëggoon ut sa assurance auto, da ngay dem si agence. Joxe sa carte grise, joxe sa document wu oto. Ñu tirer la sa police d'assurance. Léegi am na ay compagnie fintech yu ñu tuddee insurtech, yoo xam ne ñoom loolu procédure yooyu dañ la koy digitaliser. Tey mën nga toog sa kër. Am na ay courtier ñu ay courtier d'assurance yoo xam ne ñooy taxaw diggante clients yi ak compagnie d'assurance yi. Ñoom ñoo la naan tey mën nga toog si sa téléphone, nga jël sa photo, photo leen sa carte grise, photo leen sa pièce oto. Ñoom ñu defal la devis directement par échange de sur WhatsApp wala si yeneen voie de communication yi. Ñu yónnee la sa devis, facture, nga fay ak jumtukaay yu mobile money yi am.
Mobile money yi am fii nii quoi.
Nga recevoir sa police d'assurance, ñu livrer la ko. Boobu tamit courtage la. Boobu tamit digitalisation procédure assurance bi la. Boo xoolee toujours
assurance bi ñuy am nii, nga bëgg assurer sa oto, bëgg Assurer sa famille wala bëgg assurer, ok.
sa oto. Mën nga def boobu.
Digitaliser léegi quoi.
Assurance voyage bi tamit.
Ah, assurance
Boo yàkkamti woon tey war a voyager suba, ñu laaj la assurance voyage tey, mën nga toog en quelques clics nga souscrire ko, ñu envoyé la sa police d'assurance. Donc xam nga léegi toujours si logique wu yombalal yenn coono yi client bañ a bouger, déplacé wu.
Nit ki bañ a bouger te déplacé Bañ a yàq essence, bañ a
essence, perte temps, yooyu yëpp si la bokk.
Toujours, ouais.
Donc loolu moom commencé na fi am. Boo mën naa citer exemple Ballon Assurance.
Ballon Assurance.
Ballon Assurance da koy def.
Ok, ñu ngi Sénégal fii.
Ñu ngi Sénégal fii. Ñoom courtage la ñuy def si assurance, mais lépp en sous forme digitale. Waaw. Donc après am na domaine lépp luy paiement.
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 Alors donc bi nga wax léegi moom moo tudd Insurtech.
Insurtech. Waaw.
Ok, ça marche.
Boobu tamit contraction wu assurance, insurance ak tech.
Ah.
Ñaari baat lañ ko tëggee tamit.
Parce que man Alors gis naa insurtech, mais en fait waaw, parce que dama déggul anglais nag, moo tax mënuma xam ne insurance la quoi.
Wala assurtech rek, mu ne assurtech.
Mu ne Assurtech.
Yàqul dara.
Ok, ça marche.
Waaw, mu ñaari moom moo koy tëgg rek. Boo xoolee.
Ça marche, ça marche.
Waaw, dañuy boole ñaari rek. Waaw.
Ok.
Donc assurtech la. Waaw, après am nga domaine lépp luy paiement. Paiement classique bi gën a siiw Sénégal mooy paiement bien de service yi, transfert d'argent bi, paiement marchand, jënd crédit, fay sa facture. Loolu am na tamit ay acteurs yu koy def.
Ok, muy paiement bi quoi, nga fay Ak sa calpe wala nga fay ak Benn.
paiement yi. ak sa kalpe. Boo xoolee moom la ñuy ooyee émetteur de monnaie électronique yi. Ñoom li ñuy def rek mooy jël sa kalpe, ne ko sa kalpe bi am koppar bi ngay gis, dañ koy jël dugal ko ci téléphone bi. Solotoo kalpe physique.
Sorto.
Léegi sa kalpe boobu lay jël dugal sa biir téléphone. Boo soxlaayee jënd wala fay facture, nga ubbi sa téléphone, Fay sa code marchand wala fay ak sa QR code, Nga mën a jàll.
Nga fay. Ça c'est bien, ok.
Waaw, boobu am na acteurs yu siiw yu fi nekk.
Waaw, si.
Depuis Orange Money wala Wave wala Free Money.
Orange Money nga koy def, Wave nga koy def, Free Money, Mais waroon nañ gën a bëri nag quoi, gars yi.
Waaw, acteurs yooyu yëpp ñu ngi fi. Waaw, c'est bon.
War nañ gën a Te temps yi nag bëri nañ coow nag quoi, temps yi bëri nañ coow.
C'est vrai que Am na acteurs yu ñëw vraiment.
Am na Acteurs yu ñëw yoo xamante ni, tu vois, et je pense que dina bénéficier wu ci Sénégal yi bu baax daf si baax, voilà.
Acteurs yaa ngi ñëw. Loolu Waaw, daf si baax te day favoriser innovation bi tamit.
Exactement, surtout, voilà.
Day favoriser innovation bi ak tamit expérience client bi. C'est très important.
Exactement, surtout.
Voilà. Après aussi am nañ catégorie agrégateurs yi. Agrégateurs yi aussi am na.
Waaw, boobu nag moom laa comprendre gul ba léegi.
Waaw, catégorie agrégateurs yi, boo xoolee tey. Tey man tey, supposons tey ma am sama boutique di jaay. Kenn mën naa am benn client bu ñëw indi Koppar. Kenn client bi ñëw indi Orange Money. Keneen client bi ñëw indi Wave. Keneen ki beneen acteur. Léegi man, au lieu may am téléphone yu bëri, su mu waree jël Wave ma jël ko fii, jël Orange Money jël ko fee. Agrégateur dañuy ñëw jël yooyu yëpp boole ko ci benn TPE boo xam ne client bu mënti doon dina ñëw fay jaarale ko ci TPE boobu. Waaw. Moo tax ñu tuddee ko agrégateur, day jël yëpp agrégé leen ci benn terminal, ci benn portable boo xam ne tey di nga mën a tey jot sa paiement.
Ok, ñoom tamit da leen yombalal affaire yi quoi.
Nga yombal ba pare tamit dina la assurer tamit loolu tamit di nga mën a am sa, di nga mën a xool sa, di nga mën a gérer sa comptabilité. Xool tey ñaata nga jot ci Orange Money, ñaata nga jot ci Wave, ñaata nga jot, di nga mën a am sa gestion financière u commerce.
Mais loolu ci partie pour ñuy liggéey la quoi.
Waaw, boobu.
Pas client yi un peu partout, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey Plus commerçant.
Waaw, plus commerçant, waaw. Bu ñuy partie B2B bi quoi. diggante pour business bi.
B2B bi quoi. Ok, je vois.
Voilà. Boobu pour ñooñu la. Agrégateurs yi. Aussi tamit agrégateurs yi tamit dinañ proposer yeneen solution. Dinañ la proposer tamit ay achat en ligne. Par exemple tey commerce en ligne bi ñi ñuy def. Tey agrégateurs yi mën nañ proposer seen solution yooyu ci entreprise e-commerce yooyu. Ñu am ay solution de paiement. Pour par exemple tey client boo xam ne bëgg na def achat en ligne te amul carte bancaire. Orange Money la am wala Wave wala Free Money. Mu mën a def jënd en ligne tamit.
Ah, c'est-à-dire bu jëndee ba pare. fi ñu koy laaj ne ko fayal.
Waaw, dañ Ñu yóbbu ko ci Voilà, agrégateur bi taxaw diggante commerçant bi ak moom moyen de paiement am, pour mu relier ko si mu mën a fayee.
mu am choix. Ok, je comprends.
Loolu tamit agrégateur dañuy jouer rôle boobu.
Ok.
Waaw.
Donc agrégateur yi, mais comme agrégateur yi nekk Sénégal tey comme am
Waaw, agrégateurs yi ñi si gën a siiw am nañ InTouch.
InTouch,
InTouch par exemple da koy def. Pay Dunia da koy def.
Waaw, Pay Dunia. Waaw, Si.
Pay Dunia tamit da koy def, waaw. Acteurs yooyu ñoo si gën a siiw si wàllu kii.
Macha
Am nañ tamit Paytech. Paytech tamit, Intech.
Mais gars yi waroon naa leen am ci saison bi quoi.
Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi fi, ah, ñu ngi fi.
Ci saison bi, gars yi ñëw partager seen xam-xam.
Lu am solo la, je pense que ñooñu war nañ mën a ñëw.
Voilà, bu fekkee yéen a ngi dégg épisode bi, franchement ñëw leen quoi, ñu partager affaire yi quoi, parce que man je pense que Sénégal yëpp war nañ mën a xam aussi li gars yi di liggéey. Pour anecdote, c'est-à-dire li tax affaire yi intéressant mooy que ne mos naa fi invité benn nit, te dama koy faral di wax. Pendant des années mu ngi liggéey ci informatique bi. Mais yaayam ak parents mi xamuñ dara ci li muy liggéey quoi. Xam nañ daal bu xëyee muy jël machine am dem ñëw l'affaire yi même. Alors jour bi ma defee benn émission ak moom ci les algorithmes, tu vois, mu expliquer fa lan mooy algorithme. Parce que moom ci day yëngatu ci loolu quoi. Nee daf ko expliquer comme kuy togg ceeb, la cuisson quoi. Booy togg da ngay jël, xam naa ne yow ku bëgg lekk nga may.
Heure bi nag day xaw a compliqué.
Tu vois, waa ñu commencé expliquer non mooy way togg ceeb moom, ah, da ngay def carotte bi. Tu vois, xam naa sama cousin yaa ngi commencé taxamti ko quoi.
Commencé seen bopp nga commencé metti.
Ouais, je te jure, da ngay def carotte bi, après def lii, xam nga doo ñëw rek def, da ngay def ndox bi, après def sel bi, mais doo ñëw rek def ceeb bi ci biir cin bi quoi. Alors ni mu ko expliqué noonu, mais sa maman avait compris quoi.
Ça dafa am yoon. Yoon si yoon la ko teg. Dëgg la.
Ah, kon lii mooy algorithme, te lii la ci kii lii lay liggéey. Ba mu ñëwee mu door ko wax ne ko man pendant des années yaa ngi liggéey ci, mais tey laay door a comprendre exactement li nga def lan la quoi.
Voilà.
Même chose aussi, man sama yaay ba mu dégloo épisode bi, mais daf ne ma: mais yow Ibrahima, lii mooy algorithme.
Gis
Mais yow algorithme yomb na, man damay algorithme, man ku mën a algorithme la, tu vois.
Ngoog mooy wolof facile bi rek.
Exactement.
Wolof facile bi la defee rek.
Donc d'où l'importance de partager ce qu'on fait.
C'est important.
Parce que tey booy liggéey ci lu compliqué sax, tu vois, je pense que bu fekkee comprendre ko dëgg, war nga ko mën a expliquer sa doom. Mu ñëw ne la: papa, lan mooy nangam ak nangam? Nga mun ko expliquer facilement.
C'est ça.
Ainsi de suite, wala say frère wala genre donc loolu moo tax partage bi am solo Exactement, surtout, surtout.
Et puis day susciter curiosité am sax.
Alors wax nga donc Neobank, wax nga aussi comment dire, Assurtech bi, wax nga aussi agrégateur yi.
Assurtech. Agrégateur.
Ak yan xeet ñoo amaat encore?
Émetteur de monnaie électronique yi.
Émetteur de monnaie électronique yi, waaw.
Am na tamit yeneen acteurs yoo xam ne ñoom ci lépp luy sécurité ak compliance données la ñuy liggéey.
Mooy wàllu lépp luy RegTech.
Ok, alors compliance ki mooy lan?
Waaw, compliance mooy jéego yi nga xam ne lépp acteur entreprise yi dina ko def pour mën a méngoo charte régulateur bi. Te boo xoolee, lépp luy activité financière, BCEAO moo koy réguler. Mooy teg charte yi nga xam ne tey acteur bu bëgg a jug si service financier yi, da si war a méngoo. Te bokk na si yi nga xam ne mooy sécurité des données, éviter risque de fraude yi, maanaam yenn risque de fraude yi.
Fraude yi ca sàcc yi am ci biir, ñuy jéem a njuuj njaaj ak yu demee noonu.
Waaw, njuuj njaaj yëpp. Yooyu tamit am na solo. Tamit éviter financement wu activité terroriste yi wala financement wu activité cyber drogue par exemple.
Ok, je vois.
Yooyu yëpp tey dafa am ay charte yoo xam ne BCEAO da ko teg acteurs financiers yi ngir vérifier loolu. Nga xam ne xaalis boobu noonu du dugg si marché bi wala yenn njuuj njaaj yi du mën a am ci marché bi. Donc dafa am ay acteurs yoo xam ne dañuy dimbali fintech yi pour raxas seen ay données, vérifier seen ay données, vérifier na transaction yi pour sécuriser ko.
Te du ñooñu la ñuy wax RegTech.
Mu la ñu ooyee RegTech. Boo xoolee tamit toujours ci même logique bi, RegTech, régulation ak technologie la.
Ah ok.
Waaw, ñaari toujours ñaari.
Technologie am na bayre ah.
Waaw, lépp daal.
Gars yi dañ koy boole lépp quoi.
Waaw, dañ ko si branché mu ngoog.
Ah non, mais c'est hyper intéressant quoi.
Très bien.
Alors je pense que comprendre nañu loolu, mais aussi am na lu ngeen wax léegi muy cash Ouais.
Cash management. Waaw, parce que boo xoolee, nit ñi dinañ def seen curriculum, def seen formation, jàng école, ñëw machin et cetera. Mais c'est très rare ñoo xam ne jàngal leen lépp luy éducation financière, maanaam say koppar noo ngi koy gérer.
Lu am solo ngi noonu.
Waaw, tey am naa ay sources de revenus, nan laa koy investir, nan laay gérer samay dépenses, nan laay def ba telle sorte que dinaa mën a équilibrer samay finances, wala sax aussi am liberté, dem ba am liberté financière.
Exactement.
Yooyu tamit éducation la. Éducation la. Am na tamit ay sociétés yoo xam ne dañuy proposer ay applications yoo xam ne ah, nee na la yow, ah, fii nii taxaw nga déborder tuuti, lii waroo ko dugg, waroo ci dugg.
Lu am solo ngi noonu.
Waaw, loolu éducation, discipline financière maanaam daal la lay jàngal, te lu am solo la.
Am solo. Des fois nga am benn xaalis génn jënd lu ñàkk fayda loo xamante soxla woo ko.
Waaw, bàyyi ma dugal ko fii rek, amul solo, Bàyyi ma xaar ba suba. Alors que lii nii da naan ah, fii attention, lii yàq la, lii fii laa ko war a dugal pour mu mën a meññ ay revenu, génne ay revenu. Yooyu yëpp am na ay sociétés yoo xam ne dañ siy xelal clients yi, nit ñi, pour ñu mën a am discipline financière boobu.
Non, mais mais man yaakaar naa dinaa def benn épisode spécial ci cash management.
Dem sax ba am liberté financière. Waaw, je pense que c'est très important.
Mais parce que dafa am solo trop quoi, parce que en fait tey da ngay gis, alors comme li nga wax, amuñ éducation financière bu baax quoi.
C'est très important.
Dañuy jënd loo xamante ni franchement soxlawuñ ko, xàmmeewuñ luñ soxla ak loo xamante ni juste c'est pour voilà, se faire du plaisir quoi.
C'est plaisir, waaw.
Tu vois.
C'est important.
C'est important.
Tu peux te faire plaisir, mais voilà, il faut toujours xool ban moment nga koy def, et cetera.
Ban moment nga koy def, exactement.
Quel est le moment opportun? Est-ce que ah, période bii sama àdduna wala sama carrière, dama war a investir wala dama war a dugal fii xaalis? Waaw, yooyu yëpp c'est important.
Mais man li ma seetlu nag, Babou, mooy des fois di nga gis ñoo xamante ni day leer ne yaa leen ëpp revenu, li yow li ñoom liñ sañ a def, yow sañoo ko def.
Waaw, gis nga. Gis nga, C'est très important.
Tu vois? Non mais c'est compliqué quoi.
C'est très important.
Donc je pense que aspect am na solo.
Waaw, yooyu tamit cash management bi tamit am. Bon, gisaguma ci acteur bu ak am fii Sénégal. Mais xam naa ne côté Tugal ak yeneen dëkk yi am na ñuy commencé di proposer solution yooyu, waaw.
Ci yëngatu ci loolu. Ok, alors innovateurs yi war nañ ci xalaat.
Innovateur yi ci xalaat.
War nañ ci xalaat ci cash management, parce que je pense que éducation la te mën nañ ko commencer, je pense que sax ci bas âge quoi.
Absolument.
Di teel a yee xale bi, parce que je pense que mag boo ko bëggee façonner mu am benn melokaan bi nii, mën nga ko commencer bi mu nekkee xale.
Très tôt.
Très tôt nga koy commencer.
Si ay exemples yu simple sax.
Ay exemple simple, tu vois. Nga xamante ni da ngay fan yee passé maa ngi waxtaan sama papa ci yu demee moom enseignant la, tu vois.
Très bien.
Ñuy waxtaan ci affaire yooyu, naka lañ war a mun def ba xale yi, tu vois, mun lañ dugal ay affaires yoo xamante ni dañ koy màggaale, parce que am na luñ seetlu ci population bi tey, tu vois, ñoo xamante ay mag leen, dafa am ay manquements yu ñuy am des fois.
Ñu am yoo xam ne waroon nañ ko am très tôt.
Très tôt.
Boo xoolee sax si dëkku asiatique yi, boo xoolee chinois yi, très tôt seen doom yi da leen dugal si lépp luy coding, lépp luy technologie.
Voilà.
Da ngay gis koo xam ne à 15 ans mën na defar smartphone wala device boo xam ne rapidement.
Man dama ne ñun est-ce que nekk lu ñuy jëfandikoo nii xale yaa koy defar foofu quoi.
Waaw, gis nga, donc yooyu yëpp c'est très dès le bas âge lañ koy xelal xale.
Si, dañ koy xalaat.
Éducation moom dafa am solo.
Dafa am solo. Alors Babou, am na aussi je pense lu ñuy wax crowdfunding, tu vois.
Crowdfunding tamit am na.
Mu ngi ci biir, waaw.
Waaw, ak crowdfunding indi, boo xoolee tamit crowdfunding, ñaari baat lañ ko tëggee. Parce que dafa am crowdfunding tamit ak crowdlending.
Ah, ñaar yoo xaw ma ko wax dëgg yàlla.
Tamit waaw, si acteurs yi toujours la bokk. Boo xoolee crowdfunding, dafa ànd, dafa am crowd, am funding.
Crowd mooy nit ñi. Funding mooy fonds, xaalis. Maanaam nit ñi ñooy jël dajale seen xaalis pour financer benn projet wu entreprise, wala benn financer benn œuvre sociale, wala tabax dispensaire. Par exemple, boo demoon Saloum tey, ñu bëgg a tabax fa benn dispensaire tey, nit ñi mën nañ dajale seen xaalis, ket ko mu ne ok, ket la sax.
Exactement.
Boole seen xaalis, mën a financer dispensaire boobu. Tey mën nga nekk tey mën nga bëgg financer sa podcast, gën ko développer.
Non, yow wax nga, non, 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 baabu nag, émission bi ngi door a neex nag, émission oh.
Waaw, gis nga. Waaw, nit ñi mën nañ dajaloo ne ah, tey sëñ Ibrahima, tey war nañ mën a dajale, lancer fonds, dajale ko, financer, investir ko.
Non, damay crowdfunding, damay crowdfunding, damay crowdfunding.
Investir kii bi. Par exemple. Léegi nag mën a nekk sous forme de prêt. Mën a nekk moom la ñuy woowee crowd lending bi, wala même crowd equity. Maanaam tey ñi participer si levée de fonds bi am wàll ci entreprise bi.
C'est-à-dire day nekk business boo xamante ni da nga koy bokk ak nit ñi. ñu financer la.
Koy bokk ak nit ñi. Voilà.
Ok, comme tey par exemple tey, oh, c'est-à-dire li amoon traditionnellement mooy nga soxla xaalis, dem banque ñu financer la quoi, tu vois, benn banque financer la, teg lay intérêt yu métti nag, tu vois.
Alternative la pour waa crédit bi tamit, waaw. Wala ñu woowee ko lending tamit. Prêt la, prêt la, xeetu prêt la tamit.
Lending quoi. Ok, mais su fekkee crowdfunding la, est-ce que boobaa ñi lay soutenir pour que sa projet dem, est-ce que ñoom dañuy ci am wàll?
Waaw, am na ñaari part.
Obligatoirement.
Am na ñoo xam ne dañ ko def par but social, pour dimbali la rek.
Macha Allah.
Nga am say nit. Dimbali la, jàppale la. Am na ñoo xam ne tamit mën na nekk foo xam ne crowd equity la, da nga bëgg a tey ñi bokk ci dimbali la pour nga créer sa entreprise, dañuy am pàcc, maanaam action ci entreprise bi.
Nga am loo leen jox en retour quoi.
Voilà. Tout dépend de objectif bi ak yéene bi au départ.
Comprendre naa, comprendre naa, comprendre naa bu baax. Alors Lancé naa tey crowdfunding Wolof Tech.
Yooyu tamit am nañ ci. Ayca, bismillah.
Dinaa def sama numéro téléphone ci kii bi, ngeen commencé Orange Money, affaire yi, Wave, affaire yi, Free Money.
Jàppale li sama sama sëñ bu baax.
Voilà, exactement. Mais aussi am na aussi comparateur.
Waaw, comparateur. Waaw, comparateur yi, boo xoolee, dañuy placé wu si yeneen couche service yi en plus. Comparateur mooy nekk comparateur d'assurance wala même comparateur de prêt. Prêt bancaire yi, dañuy xool en fonction sa besoin, ñu jëm ko calibrer ba mu bi gën a xool bi ban banque moo gën a am meilleure offre adaptée pour ce type de prêt bi nga am, comparateur yi. Mais si type de comparateur yi, comparateur d'assurance yi, si laa gën si moo gën a di siiw.
Moo gën a siiw.
Waaw.
Par exemple nga bëgg assurer sa auto wala nga bëgg assurer sa famille wala genre
Assurer nga am plusieurs offres. Tey critères yi tey, par exemple ñi jëndoon si sa site bi, mën nañ dem di noter telle offre wala telle offre, nga mën a comparer tey ban offre moo gën a adapté si yow, si sa bëgg-bëgg.
Ok, je vois, comprendre na.
Waaw, comparateur d'assurance yi.
Comprendre na, comprendre na baax. Mais comme comparateur d'assurance tey jii nii am na Sénégal wala?
Comparateur d'assurance, bon, gisaguma ko. Am na, amaana mën naa ma gisaguma ko nag.
Naam, waaw.
Gisaguma ko.
Exactement.
Waaw.
C'est-à-dire ku déglu épisode bi, boo xamee aussi na nga def ci commentaire yi, ndax am na ñu nekk Sénégal ñu ñoo xam, parce que c'est important aussi quoi. Bu fekkee amul aussi, innovateurs yi war nañ ci xalaat.
Waaw, loolu tamit am solo la.
Assuré lu am solo la.
Parce que tey dina tax tey aussi banque ak acteurs yi nekk si kii bi gën a mën a compétir seen
gën a mën a kii, parce que man dama koy xool rek, par exemple su ma jëlee ci benn domaine, par exemple booy voyager quelque part, tu vois, Nga bëgg dem par exemple quelque part, bëgg jël Airbnb wala genre da ngay xool wala ñu wax la sax fa ba ban yan plateforme ñooy gën a joxe yenn kii, prix yu gën a baax yi, genre demee noonu, tu vois.
voyage bi, waaw. Exemple. Mu ngoog. Et derrière tamit, waaw, nu mu la orienté tamit, moom si lay am commission si biir, parce que tey orienté na la si gën a adapté si sa besoin, si sa soxla.
Ok, je vois, je vois. Donc loolu mooy comparer. Mais sànq léegi wax nañ ci crowdfunding bi, mais xaw ma ndax exemple Sénégal am nañ ay crowdfunding.
Waaw. Crowdfunding, boo xoolee, mën nañ citer exemple Kopar Express.
Kopar Express.
Kopar Express tey day def ay levée si lépp luy crowdfunding. Collecte xaalis pour tey financer ay projet. Tey am nañ tey, nañ jox exemple Touba ca kanam. Boo xam ne tey Boo xam ne siiw na, xam nañ ko bu baax.
Waaw, xam naa ko. Si si.
Boo xam ne tey dina Récolter ay fonds tey pour financer ay projets yu am solo, yu mucc ayib, wàllu tali, wàllu hôpital, université.
Def ñu ngi def liggéey bu rëy sax. Macha Allah.
Donc vraiment crowdfunding moom impact social bu am solo lay am ci marché, si suñu marché, surtout marché africain bi.
Si si.
Parce que quand même ñun am nañ culture sociale boobu quand même si suñu réew.
Surtout partage.
Culture partage bi, même si weeru koor bi nii sax, boo xoolee tey lépp luy lever wu pour dimbali yenn famille démunie si Ramadan bi, am na ñoo xam ne tey.
Non, mais man weeru koor, premier jour weeru koor bi, dog ci mbedd bi la ma fekk. Mais da dog naa. Parce que gars yi da ngay romb, gis gars yi di la jox ay affaire, ay tàndarma.
Mu ngoog, yéene bu rafet boobu, social boobu tey.
Non, dafa yàgg ci réew mi.
Waaw, dafa yàgg ci réew mi.
Si. Te dafa am solo sax bu baax a baax.
Mu ngoog.
Si. Mais alors am na aussi beneen boo xamante ni man dama koy gis, muy Robo Advisor.
Waaw.
Ça dama koy dégg aussi ñu koy wax.
Waaw, robo advisor yi d'habitude boo xoolee si wàllum conseil en investissement lay def. Par exemple tey boo xoolee banque de gestion de fortune yi. Ñi di toppatoo kopparu nit ñi. Ñi am yenn niveau de fortune yi.
Si si.
Dañ leen di recommander ñuy financer, ñuy mën a placer seen xaalis si marché financier yi. Boo xoolee marché financier yi, place la boo xam ne rek ñu ci dañ fay wecce ko ay titres, ay actions, ay obligations. Donc yooyu dafay xelal yenn clients yi si ah yow am nga nangam ci koppar, ah mën nga ko dugal fii. Waaye nag toujours technologie bi lay utiliser. Tey lii conseiller financier bi doon def toujours rek.
Ok, je vois.
Boo xoolee tey dañuy jéem remplacer agent commercial yi, conseiller financier yi par lépp luy robot wala lépp luy machine, xarala yu bees yi.
Ok. Par ay Waaw, mais gis nga mais nag réew mi, àdduna bi léegi jaxasoo na de.
Foofu la jëm. Foofu lañ jëm.
Robot yi fi mu toll nii man, surtout intelligence artificielle beeg yu demee noonu.
Mooy intelligence artificielle bi, te loolu yëpp si intelligence artificielle la laloo, parce que tey jàng na nit ñi, jàng na comportement yi, jàng na comportement marché financier yi.
Ok.
Moom tey dina mën a am assez de données pour mën a xelal ay clients am si ah mën nga dugal sa xaalis fii, am na solo.
Ok.
Mën nga dugal investir si tel tel domaine. Donc loolu mooy un peu robot advisor yi.
Robot advisor.
Boo advisor. Léegi nag boo xoolee yooyu si marché yi nga xam ne système financier bi, marché financier yi développé wu na, si lay gën a di dox.
Ok.
Boo xoolee si wàllu bourse bi, boo xoolee ñun suñu marché bi am na ay entreprises yu coté wu en bourse, mais bëriwul noonu comme si yeneen dëkk yi.
Ok.
Boo xoolee donc marché moo gën a marché financier européen yi wala yeneen dëkk yi moo gën a actif que suñu marché ñun côté zone UEMOA peut-être.
Ok. Ok.
Moo tax doo gisagum encore essoru robo advisory, mais yooyu mën na ñëw.
Ok.
Mën na ñëw par exemple si yeneen domaine, parce que boo xoolee tey am na yeneen xarala yu bees yu ñuy wax muy crypto-monnaie.
Ah.
Tey ñu ngi gis tey ay plateformes yu développé wu, ay bitcoin yeeg ñoom seen.
Crypto-monnaie bitcoin yeeg ak yu demee noonu. Ok.
Yooyu am na ay plateformes yu développé wu yu tey.
Ok.
Tey mën nga tey dugal sa xaalis, mu lay jox ay recommandation si tel crypto-monnaie yoo war a investir, et cetera.
Ok. Si si.
Nga xam ne moo gën a rentable.
Moo gën a rentable, si si. Alors gars yi déglu, bu fekkee ne yéen a ngi dégg ngeen crypto-monnaie bi Babou wax léegi nii, tu vois, am na épisode yu ñu defoon yoo xamante ni waxtaan nañ ci affaire crypto-monnaie ak affaire yu demee noonu, tu vois, ak blockchain, tu vois, waxtaan nañ ci affaire yu demee noonu ci jamono yu yàgg tuuti.
Waaw. Blockchain bi, waaw.
Bon, mun ngeen delluwaat ci épisode yooyu, fàtte naa exactement ban numéro la exactement, mais boo leen delluwaatee mun ngeen gis tout ce qui est crypto-monnaie ak yu demee noonu quoi. Je pense que am na solo bu baax sax quoi. Ouais.
Effectivement, yooyu yëpp ay xarala yu bees la rek yuy dimbali si innovation bi, yuy tamit voilà, innover si yenn modèle d'investissement financier yi di am yu bees.
Exactement. Ouais. Et je pense que sax foofu lay jaaree sax dem ci beneen question boo xam ne bu am solo la. C'est-à-dire mooy tey wàll yi nga xamante ni gisuñ ci Sénégal yu bari, muy ci wàllum fintech yi. Am na domaine yoo xamante ni Sénégal yi bëriwuñ fa, parce que je sais pas ndax robo advisor yi, je pense amul Sénégal ah, tu vois.
Waaw, gisaguñ ko trop. Après aussi xam nga aussi question de maturité de marché la tamit.
Waaw, gisaguñ ko Sénégal.
Waaw, loolu la tamit, waaw.
Exactement, maturité de marché la, tu vois. Donc mais tey naka lañ mën a def, tu vois, lan moo tax tey wala lan moo tax tey sax am na pàcc yu bëri yooyu, yenn façon fintech yu bëri yoo xam ne mënuñ ko gis Sénégal, te tey aussi buñ ne fintech Sénégal rek xel yépp day dem ci Orange Money, Wave, Free Money, comme si loolu rek moo am comme fintech quoi, tu vois.
Effectivement.
Mais lan moo waral lool? Mais aussi lan lañ war a def aussi pour que ñu mun a valoriser yeneen façon fintech yi fi nekk quoi, yi am?
Waaw, dëgg la, lu am solo la. Waaw, c'est vrai que boo seetloo fintech yi nga cité nii ñoo gën a siiw si dëkk bi.
Exactement.
Waaye je pense que potentiel baa ngi fi. Am na yeneen domaines yoo xam ne war nañ si mën a xuus, surtout si domaine u état bi.
Ouais.
Tey par exemple boo xoolee am na ñaari volet. Am na premier volet boo xam ne lépp luy paiement wu l'impôt wala paiement wu juuti.
Ok. Ok.
Tey état bi mën na si am na si potentiel boo xam ne mën nañ ko digitaliser. Wala domaine u paiement contravention bi ñu doon wax.
Ouais.
Yooyu yëpp ay domaine la yoo xam ne fintech yi war nañ si mën a placer wu pour mën a kii ko, pour mën a proposer ay solutions yu yees ci biir.
Exactement. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Boo xoolee tamit am na benn travail d'éducation financière tamit mu war a def si domaine boobu.
Ok.
Parce que tamit boo xoolee xarala yu bees yi, nu muy avancer dafa gaaw.
Torop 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 sax torop.
Donc dafa soxla tey ñu am éducation financière ci loolu. Même état bi sax war na mën a def ay campagne de sensibilisation ci wàllu xarala yu bees yi.
Ok. Exactement.
Parce que boo xoolee si yeneen dëkk yi am na si ay innovation yu am solo. Tey su ma doon joxee référence su mobile money ci biir Afrique tey muy M-Pesa bi nekk Kenya.
M-Pesa.
M-Pesa tey boo xoolee tey boo nee mobile money Afrique tey mooy référence bi si mobile money, ndax moo ko fi njëkk a teg ci continent bi.
Ok. Ok. Ok.
Tey dañuy proposer ay solution wu financement obligation d'État.
Tey état bi tey dafa soxla di investir wala tabax ay pont wala tabax ay tali tey. Mu def emprunt obligataire. Oote oo ay population pour ñu mën a participer ci loolu. Tey fintech yi war nañ si mën a dugg pour tey nit ki nekk Ziguinchor wala Saloum wala Saint-Louis tey mën a tey bokk ci ci affaire boobu ne tey ah man bokk naa ci tabaxu taliwu sama gox wala
Bokk ci affaire boobu Mais en fait, mais loolu day tax sax yow mi nekk en tant que citoyen nga sentir sa bopp ci li ñuy def ci sa réew.
Mu ngoog. Ak nga foo ko dugal. Ndax tey dina la garantir sécurité bi. Di nga xam ne tey ah contribuer naa si lii ci wàllu si dëkk bi.
Exactement. Imagine toi ñu war a taxaw tabaxal benn école ci village bi.
Mu ngoog.
Nga xam ne yow mii contribuer Loolu am solo la.
Ah, contribuer nga ci loolu, lu am solo la. Même tamit ci wàllu entreprise yi tamit. Tey am na entreprise yu mag tey bu ñu soxloon emprunt, ay emprunt obligataire, mën nañ jaar ci fintech yi tey. Ubbi capital bi. Waaye lépp ci tegu ci charte yi régulateur bi mettre en place.
Régulateur bi joxe quoi.
Wante am na ay domaines yu bees yu bëri yoo xam ne vraiment même d'ailleurs yàggul rek gis naa benn fintech boo xam ne tey proposer sax ay solution de parking. Da lay yombalal sa nga parquer sa oto.
Parquer, nga parquer sa oto ci benn bërëb quoi.
Parquer sa oto. Waaw, tey dalay par exemple dama bëgg dem Dakar. Xaw ma fan lay gaare, balaa may dem mën naa xool fan moo place yi, fan la libre, ma réserver ko.
Mais boobu Sénégal fii nii?
Fay ko. Waaw, gis dama nga gis ko xam kooku Nigéria la nekkoon. Mais mu ñëw fii.
Mu ñëw fi bëgg ko implémenter.
proposer Solution yooyu. Donc je pense que bëri na ay niches yoo xam ne.
Non, bëri na niche quoi.
Waaw, bëri na niche yoo xam ne mën nañ si xalaat développer ko.
Exactement.
Parce que
Mais yéen en tant que tey ay spécialistes yoo xamante ni yéen a ngi nekk ci fintech bi aussi, c'est du ñàkk des fois ngeen am ay xalaat. Ngeen am ay gis yenn affaire yoo xamante ni non, lii war nañ ci mën a dugg wala war nañ ko mën def. Mais est-ce que am ngeen ay initiative aussi pour partager? Alors parce que dafa benn affaire bu am aussi, c'est-à-dire d'habitude damay gis ñoo xamante ni dañuy ñëw des fois waxtaan ak man ci benn idée. Ma leen mais attends, yow sa idée bi c'est extraordinaire. Mais pourquoi doo ci waxtaan? Pourquoi doo dem rencontrer? Mais non, mais boo ko teelee génne dañ koy sàcc quoi.
Waaw, non, c'est important, mais affaire yi moom il faut oser.
Mais attends, mais attends, est-ce que ñëpp dañuy sàcc? Mais en fait ñëppay xalaat quoi. Mais est-ce que boo amee idée aussi, je pense que tey waroon nañu mën a taxawal ay affaire bërëb yoo xamante ni tey rek maa ngi message benn waa ju nekk ci affaire tourisme Sénégal attractif genre demee noonu. Ma ne ko il faut que ñu mettre sur place ay bërëb wala ay initiative yoo xamante ni ay partage d'idées la. Waxuñ ne idée bu ñu wax sax ne dañ koy implémenter wala dañ koy def. Mais nit ñi weccoo xalaat ci li ñu xalaat ci benn affaire. Par exemple ma woo Babou ne ko tey lan nga xalaat ne lañ may mën a def Sénégal tey ci tel domaine, tu vois, wala nan la ko fintech bi mën a duggee foofu, tu vois. Peut-être comme li ñuy def nii rek, tu vois. Mais ñun xam nga li ñuy def nii dañuy gën a yee xel yi ñu xam domaine bi. Mais je pense que war nañ mën a am ay jotaay yoo xamante ne dañuy réfléchir aussi, joxe idée pour que innovateurs yi aussi mun ci jël, implémenter, ñi am possibilité yi xam-xam technologie bi def ko, ñi am wàllu finance bi ñoom tamit dugal seen loxo. Comme ça je pense que war na dinañ am benn environnement boo xamante ni bu Exactement, tu vois.
Dina mën a suqali yooyu. Effectivement, d'ailleurs occasion yi la sax moo baax pour di expliquer que am na initiative sax yu acteurs télécom yi, yenn sociétés yi wala même état bi di mettre en place.
Bah ouais.
Parce que boo xoolee tey état bi tey boo xoolee mettre en place tout ce qui est DER pour financer yenn entreprise yi.
Waaw, si si.
Boo xoolee tey Sonatel tey am na mettre en place lépp luy fonds d'investissement pour dimbali start bi nga xam ne soxla nañ xaalis pour développer seen ay idées yu bees.
Ouais, si si.
Même ay lépp lu ñuy woowee hackathon wala yenn système yu bees yoo xam ne dina tax nit ñi tey mën a apposer seen ay idées wala vraiment mettre ko en forme, pitcher ko, voilà.
Ouais, si si. Di ko pitch sax déjà Di ko pitch, di wax seen idée.
Yu am solo la, waaye yooyu tamit des na tamit yu war a ñu war a gën a jàppale la.
Exactement.
Te loolu tamit état bi ak yeneen acteurs yi écosystème bi yëpp war nañ si mën a gën a jàpp pour gën a mën a suqal Lu am solo
Gars yi def ko quoi. Non, man je pense que dinaa organiser benn pitch wolof quoi.
Waaw, te yooyu.
Waaw, pitch, gars yi dañuy ñëw pitch seen projet yi en wolof.
Mu noonu.
Tu vois.
Yi ay voix la. Yi ay voix la pour ñi xam leen. Ñu mën a
Nit ñi xam leen xam, parce que en fait des fois je me dis que ne gars yi dañuy am projet. Mais je pense que projet bu fekkee comprendre nga li nga bëgg def dëgg, war nga ko mën a expliquer sa maam quoi. Keroog dama invité benn waay. Maa ngi koy nuyu de passage, tu vois. Ibrahima Diop. Moom mu ngi France, moom tamit dafa créé benn entreprise ak benn plateforme yu wax Ogodu. Muy wax ne bu fekkee mbir mi comprendre nga ko bu baax, war nga ko mën a expliquer sa maam. Mu comprendre ko, tu vois, ci ay termes yu simple.
Loolu la.
Et des fois j'ai même compris que ne booy expliquer ci ngay gën a comprendre que sax yow am nga ay zone d'ombre yow yoo xam ne comprendre ko.
Waaw, da ngay challenge sa bopp, di nga ne ah fii moom war naa ko gën a travailler, gën a ko modifier, c'est important.
Alors je pense que dinañ lancer pitch wolof bi incha Allah. Gars yi ñëw di pitch seen projet yi en wolof.
Ça, c'est une très bonne idée. Waaw, lu am solo la. Solo la.
Ñu xool nag ki gën a am wolof bu gën a jub.
Mu ngoog.
Pas de mot de français ñu mooy gagné affaire yi quoi.
Acteur écosystème ñëw tamit jàpp ci.
Voilà, exactement.
Loolu tamit bonne initiative.
Alors, mais je pense que tey alors Sénégal, comme aussi réewu Afrique yu bëri yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci Afrique, bëri nañu ay jéego yoo xamante ni war nañ ko def ci wàllum fintech, ça c'est sûr, war nañu war ay jéego yu bëri quoi. Mais question bi ma bëgg a laajte mooy, c'est-à-dire naka la ñu war a mën a bàyyee xel exactement, sànq ci début bi ñu ngi doon ci waxtaan quoi, naka la ñu war a mën a bàyyee xel ñi nga xamante ni tey ils sont xamuñ dara ci affaire informatique, tu vois, mais aussi ci population bi lañ bokk, ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci àll bi, ba sànq sax yaa may wax affaire USSD et tout ça, naka lañ mën a involver ñoom ñëpp quoi, naka lañ mën a impliquer ñoom ñëpp ci suñu ay xalaat, suñuy xalaat ay solution? Parce que di nga gis tey ku xalaat benn solution fintech wala whatever ak lu mu munti doon, mais dañ ciy des a bàyyi xel ñi nekk ci ginnaaw quoi.
Am solo.
Te tey je pense que tey ñi nekk ci ville bi, yaakaar naa ñi nekk ci biir ñoo leen ëpp. Tu vois, ñi nga xamante ni tey ñu ngi nekk ci àll bi, est-ce que jëm nañ xam seen problème lan la exactement? Alors di nga gis benn femme boo xamante ni man def naa fi voyage ay côté Casamance. Mais ma gis ay femmes yoo xamante ni dañuy dox ci biir àll bi, yéeg ay yéeguñ sax charrette quoi, mais ay mbaam la ñuy yéeg, tu vois, pour que mun a dem jëndi ay provisions, il faut que ñu yéeg ci charrette yooyu noonu, ci mbaam yooyu noonu, daw ay kilomètres pour agsi ci ville bi, dëkk bi nga xamante ni moo gën a am affaire yooyu.
Dëgg la.
Ñu jënd fa ay mburu, ay légumes pour une semaine, delluwaat seen village yi, tu vois, foo xam ne ay ruq yoo xamante ni tey oto sax mënu fa jaar, tu vois. Tey yow même boo duggee oto, à un moment donné da ngay arrêter sa oto bi, wàcc dox li ci des.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais est-ce que tey population yooyu tey ñu ngi leen di xalaat? Bo xaw ma nag naka la war a mën a jaaree, xaw ma naka lañ ko mën a defee, est-ce que ay USSD la ñu utiliser wala dafa war a am ay navettes yu dem di ñëw? Parce que en fait li may wax mooy technologie outil rek la. Dañoo war a am na loo xamante ni technologie mën na ko régler ci benn partie, mais li koy mottali leneen lay doon.
Mu ngoog.
Tu vois. Donc yow lan nga xalaat ci affaire boobu?
Waaw, lu am question bu am solo la. Moo tax boo xoolee début entrepreneuriat lépp, da ngay dem observer benn coono wu client wala coono wu ay nit.
Population bi si.
Boo xoolee, je pense que foofu la war nit ñi fa war a déparé. Dama gis seetlu benn problème, ne ah, lii foo ma indi ci coppite.
Exactement.
Donc je pense que lépp si douleur client lay déparé. Nga jéem a xool yow tey yan outil nga mën a utiliser. Comme tu dis, technologie tey, xarala yu bees yi, outil la rek pour mën a faj loolu.
Outil rek la. Exactement.
Donc départ bi yëpp, du forcément da ngay imposer technologie bi, mais da ngay déparé si douleur client yooyu.
Exactement.
Nga mën a tey mën leen indi, ne leen ah, lii tey mën leen jàppale ngir yombal leen seen coono yi ngeen naan am. Donc faut toujours partir de si coono yi de base.
ci coono bi Pour indi ay solution.
Voilà, loolu moo am solo.
Mais xam nga ne am na ñoo xam dañuy toog seen néeg yi, créer coono, créer solution, génn dañ koy jaay.
Waaw, loolu moom xaw na doy waar waaye.
Non,
Mais waaw, mbir mi loolu la, parce que c'est vrai que affaire bi dafa gaaw. Am na ñoo xam ne forcément accès wuñu si niveau de maturité boobu. Parce que aussi tamit xarala yu bees yi, li ñu mënti wax tamit, soxla na benn certain niveau d'éducation. Loolu tamit état yi ak acteurs yi nekk fii ñoo war a dem éduquer nit ñi, War leen tey njariñ bi technologie yi, xarala yu bees yi am ci ñoom, ak lu leen mën a yombalal ci lu bëri.
Exactement.
Donc foofu la, je pense, foofu la départ bi. Foofu la départ lépp.
Exactement.
Balaa ñu leen di imposer loolu.
Balaa
parce que tey mën nañ foog ne lii yëpp ay.
Waaw, parce que tey moom lay wax benn jour ci benn émission bi ma invité woon, may leen tey man li ma xalaat mooy il faut que ñu rapprocher ñiy jëfandikoo service yi ak ñiy créer service yi, pour ñu mën a comprendre ante. Tey di nga nekk un informaticien wala nekk ku xam-xam bari ci wàllu lu mu munti doon, nga dem di gis ñi war a jëfandikoo sa outil yi wala li nga bëgg a defar, ñi nga war a dimbale. Déjà premier problème bi njëkk am mooy sa communication ak ñoom. Tu vois, da ngay ñëw di wax ak ñoom ci benn niveau boo xamante ni ñoom xamuñ li ngay wax. Alors la première chose ñoom bi ñu njëkk def, duñ ubbeeku ci yow, dañ naan ah, yéen ay intellectuel la ngeen, da ngeen ñëw fii pour bu ñu nax quoi. Imagine nga dem tey au fin fond du Sénégal, ils ont beaucoup d'argent nag, di nga gis benn paa bu toog ci saako ngooñam, denc ci suuf ay millions.
Fekk ni mu ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmmam, tu vois. Nga ñëw, mais am nay problème, tu vois. Nga ñëw yow bëgg wax ak moom, danaa naan sama doom, man li nga ni xaw ma ci dara quoi, tu vois, man sama xaalis Alors un bon jour ngooñ mi lakk, xaalis bi lakk.
Man lii laa soxla.
Alors ñun war nañ développer ay xeetu xam-xam wala ay nu ñuy mën a defee pour jëm rapprocher ñaari nit ñooñ quoi, xeetu nit ñooñ. D'où man l'importance ma ne tey man épisode bi may def des fois, tu vois, déjà mooy fexe ba Ki nga xamante ni déggul français mën a xam ne nouvelle technologie ci la bokk moom aussi quoi. Pas bi nekk au fin fond du Sénégal mën a xam ne ci la bokk. Alors moo tax sax des fois maa ngi jéem a nekk discuter ak rajo yi pour ñu jéem a jaarale podcast bi ci rajo yi, parce que ñoom aussi boo xoolee foofu amuñ internet. Wala ku am jënd sa 500 francs internet, yaa ngi koy sakkanal pour mun a waxtaan ak sa doom yi nekk bitim réew rapidement WhatsApp, boo paree coupé.
Mu ngoog.
Donc tey bu ñu amee aussi possibilité waxtaan ak ñoom à travers la rajo, tu vois, mun a def podcast yi ñu ko jàll ci rajo. Maa ngi ciy discuter ak ay acteurs, tu vois. Ça serait aussi bien parce que man sama objectif loolu la quoi, rapprocher ñaari nit ñooñ quoi, ñi créer service yi ak ñi ko war a jëfandikoo pour ñu comprendre ante. Tey sax di nga gis pas boo xamante ni mun na jékki-jékki dégg ci rajo bi ñu ne ah, nouvelle technologie di xarala yu bees te mun na la permettre nga arroser sa tool te doo bouger sa kër. Mu ne ah bon.
Ok.
Mu contacter leen. Donc c'est sûr que kon bu fa benn acteur ñëwee, dina ne ko ah, sama doom, man ne déggoon naa ñu ne nangam ak nangam, loolu nu muy demee.
Mais sànq rek yaa ngi joxe benn exemple bu am solo. Tey boo xoolee baykat boobu nga xam ne day jékki-jékki ñaxam lakk wala affaire yooyu.
Voilà.
Te mën nga ne ko tey mën naa la proposer benn service d'assurtech boo xam ne dina garantir sa provision.
Sa ngooñ.
Wala sa bay tey sa boo bayee année bi doxul, ñu mën la rembourser benn partie, assurer la ko.
Ah ouais.
Loolu yëpp si xel wala sax xaalisam tey, xaalisam boobu mu yor si gafam noonu.
Oh.
Mën na ne ko ah, lii papa mën nañ ko sàcc wala mën na réer wala mën na lakk. Mën nañ ko jël tey dugal ko si téléphone bi, daal di dañ ko aar.
Exactement.
Te tey sa téléphone bu réeroon sax, di nga ko yor ba léegi.
Da nga ko jotaat te loolu day jotaat problème bi nga waxoon, mooy problème bi nga xamante ni da ngay génnee problème bi nit ki am, à partir de là nga génnee solution.
Mu ngoog.
Te mooy rejoindre li ñuy wax, je pense que human centered design mooy le design centré sur l'humain quoi.
Absolument.
Waaw, nga basé wu ci problème mu nit ki pour génnee ay solution yoo xamante ni je pense que tey mënoon nañu fi toog di waxtaan fii ba ndogu jot.
Tout à fait. Waaw, gis nga de, ah, sans problème.
Non mais Babou, léegi tey épisode bi jeex. Bëggoon naa aussi xam yow ban message tey nga bëgg a lancer. Déjà est-ce que am na leen loo bëgg yokkaat ci li ñu wax nii yëpp déjà sax avant ñuy wax message yi demee noonu quoi?
Waaw, je pense que tamit fintech yi, bu ñu bëggee aussi mbir mi di gën a gën a dox, gën a suuxat, je pense que lépp luy état bi, autorité de régulation yi, ak acteur télécom yi, acteur technologie xarala yu bees yi, war nañ mën a mettre en place benn cadre boo xam ne nit ñi dinañ si mën a gis seen bopp. Boo ko jëlee exemple données yi, tey war nañ mën a tey am benn cadre boo xam ne ñëpp nañ déggoo si données yi, harmoniser données yi, sécuriser ko. Ndax boo xoolee yeneen dëkk yi yu mel ni ay Inde wala Chine, dañ def benn travail boo xam ne dañu structurer seen ay données de telle sorte que tey écosystème bi dina mën a proposer ay solutions tout en gardant seen sécurité bi.
Seen sécurité données yi quoi.
Tamit pareil si régulateur bi, tey gis nañ ne même BCEAO monté na benn bureau fintech yi. Je pense que yooyu yu am solo la yoo xam ne associé Fintech yi, voilà.
Ah, benn bureau boo xam ne ni pour fintech yi kese la.
Donc mën nañ mettre en place lépp luy wàllu sandbox yoo xam ne tey xarale yu bees yi dina mën a ànd ak régulation bi, parce que comme que xarale yu bees yi ni muy demee dafa gaaw.
Loolu am na solo.
Et je pense que lépp luy sandbox war nañ ko mettre en place ngir mën a topp rythme technologie.
Torop sax. Ok. Je pense que loolu aussi am na solo trop sax, surtout banque bi BCEAO, je pense que aussi mettre place affaire bi dina permettre aussi acteurs yi am interlocuteur quoi.
Lu am solo la. Très bien.
Dina xam ne fii la ñuy dem pour waxtaan ak gars yi quoi.
Mu ngoog.
Si si.
Te loolu dafa am solo.
Loolu dafa am solo bu baax
Dina tax mu gën a développé wu, gën a avancé.
Macha Allah. Macha Allah. Alors Babou, lan nga am envie wax tey képp koo xamante ni mu ngi nekk innovateur wala bu bëgg nekk innovateur ci wàllum fintech? Lan ngay wax aussi étudiants yi nga xamante ni ñu ngi toll ci jàng te dégg ne ñuy wax affaire fintech, affaire yu demee noonu la, ban message nga leen mën a lancer ak aussi loo leen mën a jox comme idée, tu vois, ci lan lañ war a def nag, nan lañ war a taxawee quoi, pour mën a atteindre seen objectif, mais aussi pour mën a voilà adresser problème yi nga xamante ni moo nekk ci Sénégal yépp quoi ak ci Afrique quoi.
Dëgg la.
Waaw, man nag Sénégal ak Afrique ñoo ma gën a intéressé nag quoi.
Effectivement. Waaw, c'est bien sûr, bien sûr, c'est foofu la ñuy foofu la loolu mooy suñu objectif.
Ouais. Ouais.
Waaw, question bu am solo la. Mais man li gën a am solo pour man mooy lépp muy innovateur wala étudiant, mooy toujours génn ci zone de confort, jéem a ut xam-xam yu bees.
Ok.
Parce que tey solution bi ngay apporter tey mën na bañ a nekk sa domaine de compétence, mën na nekk agriculture wala mu nekk beneen domaine boo xam ne yow sa xam-xam mooy tax nga mën a appliquer ko.
Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Donc li am solo mooy toujours di mettre à jour sa bopp, di challenge sa bopp, tout le temps di remettre sa bopp en question.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Ndax tey boo xoolee xarala yu bees yi day avancer, day am ay techniques yu bees, technologie yu bees.
Ça c'est vrai.
Donc c'est important boo mënee bëggee suivre rythme bi, tout le temps di gëstu, di xool lan la ñuy def si yeneen dëkk yi.
Si si. Ok.
Parce que boo xoolee ay dëkk yu mel ne Asie, ñu ngi Sont très en avance ci wàllum fintech. Boo demee Chine tey par exemple, lépp léegi sa téléphone nga koy def.
Sa téléphone nga koy def, doo bouger.
Donc yooyu dafa am solo ñu koy dem di ko xool.
Exactement.
Di xool tey nan lañ ko mën a adapté si suñu réalité ak suñu marché.
Exactement.
Donc si toujours se cultiver, jéem a xool, génn zone de confort, apprendre. Tey podcast yi tey, c'est un moyen tey très très important pour xam lii xew. Lii di xew tey te da lay inspirer tamit.
Ouais, surtout.
Donc je pense surtout gëstu bi moo am solo.
Am na ci solo.
Waaw, innovateur yi tamit, ne pas hésiter. Bu ñu gisee benn douleur wala benn niche boo xam ne mën nañ ci apporter solution, de foncer parce que Doo perte.
Ñu daw ci. Waaw, exactement.
Soit nga génnee une idée révolutionnaire boo xam ne dina am impact ci Afrique ak adduna bi, wala expérience rek lay doon.
Wala expérience lay doon, tu vois.
Waaw, donc au final c'est toujours bénéfique.
Ouais, exactement.
Donc c'est man loolu laa doon vraiment laa doon jox comme conseil daal. Wàllu étudiant innovateur yi.
Innovateur yi, Étudiants yi,
Waaw, toujours être dans la curiosité intellectuelle.
Exactement. Non, loolu am na solo trop sax, am na solo trop.
Important.
Je pense que tey étudiants yi ñuy déglu yëpp ak professionnels yi ak innovateurs yi dinañ bàyyi xel loolu. Et je pense que tey ci biir waxtaan bi waxtaan nañ ci affaire yoo xamante ni tey yu bëri, surtout xeetu fintech yi, ñu bëri xamuñ loon ko, tu vois.
Mu ngoog. Mu ngoog.
Et je pense que war na mën a susciter sax curiosité yenn nit ñi pour que ñu mën a réfléchir ci ay solutions par rapport ak ça.
Dëgg la.
Ñu mën a xalaat population bi. Fexe aussi ba lépp lu ñuy def comme innovation aussi, ñu bàyyi ci xel population bi yëpp quoi, tu vois.
Dëgg la, effectivement.
Sóoraale leen, sóoraale ne am na ñoo xamante ni nekku na ñun li ñuy dund ñoom la ñuy dund.
Absolument.
Ñun tey, voilà, on se plaint pas, tu vois, ñun amuñ problème, man damay naan ñun amuñ problème, tu vois.
C'est ça.
Mais tey il suffit que nga génn Dakar, dugg biir Thiès, dugg biir Saloum, dugg biir Ziguinchor, dugg biir ci au fin fond du Sénégal.
Gis. Absolument.
Mais da ngay gis benn différence quoi.
C'est ça. C'est
Alors différence boobu nag tey foog ñu indi ci solution, fexe ba ñëpp aussi bokk ci mbir mi, parce que technologie mbiru ñëpp la.
Mbir ñëpp la.
Alors Babou, lan moo nekk sa mot de la fin?
Waaw, jërëjëf vraiment sëñ Ibrahima, di la remercier vraiment ci invitation bi. Waaw, di la encourager tamit ci liggéey bi ngay def, ndax tamit lu am solo la.
Merci.
Ndax dina tax tey nit ñi, comme ni ñu ko waxee, ci gën a ñeme xarala yu bees yi, xam ne daf leen di dimbali tamit si wàllu yu bëri.
Exact.
Donc vraiment liggéey bi lu am solo la, dina naan vraiment une bonne continuation. Mbir yi gën a màgg.
Merci. Merci.
Ba ñuy tudd Wolof Tech si yeneen i niveau. Incha Allah.
Merci beaucoup, c'est vraiment gentil. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Alors ñun ñoo lay remercier bu baax a baax parce que tey jour koor la, tu vois.
Waaw.
Koor gi métti na, tu vois. Man fi mu toll nii sama batterie yaa ngi commencé jeex quoi.
Mais nañ ko gérer rek, li des bëreetul, li des bëreetul.
Non ouais, tu vois, mais je pense que dinañ defaat yeneen épisode, tu vois, man ak yow, C'est ça, c'est sûr, parce que c'est sûr que ne pareeguñ ci fintech yi.
Tout à fait.
Te même buñ pare ci fintech yi, am na fintech yi. Am na yeneen affaire yoo xamante ni xam naa ne war nga ci mën a intervenir, tu vois.
Dëgg la, am na yu bëri mën nañ ci
Te war nañ ko mën a def, du nekk nag période koor peut-être, tu vois.
Waaw, ñu xool ko rek.
Dina am occasion mën a ñëw indi fii ay boissons teg tout mën a régaler wu un peu, tu vois.
Waaw, gis nga. Waaw.
Voilà, même ci biir koor gi sax, je pense que dinañ def épisode yoo xamante ni peut-être après ndogu lay doon, tu vois.
sûr.
Nga xamante ni dinañ mën a, voilà, toog waxtaan beaucoup plus à l'aise. Te su boobaa xam naa ne idée yi dina gën a bëri parce que fi mu doon nii xiif bi moom da ngay dem a fees.
Mais nañ gérer rek.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na.
Incha Allah.
Allez, donc ñu ngi leen di jox daje incha Allah beneen semaine, incha Allah beneen week-end, ci beneen épisode bu bees ci seen podcast Wolof Tech. Dinañ waxtaanaat ba léegi ci wàllum fintech parce que am na sujet yu bëri yoo xamante ni ñu ngi ko war a évoquer. Donc pour votre information, des na huit épisodes yoo xamante ni encore war nañ ko def ci wàllum fintech. Dinañ ci ànd ak ay gars yu bëri, ah, bëgguma spoiler gars yi ñu war a àndalaat incha Allah, mais di ngeen leen découvrir incha Allah ci lu yàggul dara ci biir semaine bi incha Allah. Allez, merci beaucoup, ciao ciao et très bon week-end à tout le monde. Merci, ciao.